Asalaamaaleykum mbokk yi, bismillah ci seen xibaaru météo. Li ci gën a fës nag doon tàngaay gu tar goo xam ne ñi ngi wëy di ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina ci biir dëkk bi le. Waaye tamit bu ñu demee ci daanaka boor yi bëj saalum ak boor yi penku, foofee ñu ngi fay xaarandi ay taw, rawatina ca boor yi Kédougou tey ci guddi gi, waaye itam ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi. Buñ jàllee ci leeral xibaar yooyu le mbokk yi, dañ gis que ne suñu animation satellite mi ngi ñuy wan asamaan soo xam ne dana xaw a bëri niir, rawatina ngoon si jàpp guddi gi ba boor yi bërset bi. Ba tax na sax loolee moom la ñuy gis suñu guddi tey gi lay jàpp nag ba ëllëg ci suba. Bu ñu xoolee ci boori bëj saalum jàpp boori penku, foofee ñu ngi fay séntu ay niir yu xaw a takku. Ba tax na sax dana xiin, mu ñu ngi xaarandi ay taw ca boori bëj saalum ak penku, diggante Kédougou jàpp Tambacounda ba boori Kolda ci guddik tey gile. Feneen fu dul foofee nag, rawatina boori bëj gànnaar ak sow, foofee asamaan si dina dal, daanaka sax dana leer, dana am tuuti niir, waaye tamit asamaan su leer dañ fay nemmeeku. Température yi dana wéy di dal, dana xaw a féex ca boori Ndar jàpp Ndakaaru, 20 degré ak 1 jëm ba 20 degré ak 2. Waaye nag luñ gën a dem ci boori biir dëkk, biir réew mi, température yi gën a kawe, 20 degré ak 4 ba 20 degré ak 7 ci diggu réew mi jàpp boori bëj saalum, 30 degré ci penku réew mi, 30 degré la ñuy séntu ca boori Matam, Bakel ak boori Tambacounda. Mbokk yi, ëllëg asamaan su dal lay doon, jant bi moo fi gën a fës, ba tax na dana tàng lool ci biir dëkk bi jàpp boori penku, 40 degré jëm ba 40 degré ak 2 ci diggu réew mi jàpp boori bëj saalum, rawatina boori Kédougou jëm ba boori Kolda ak Tambacounda. 40 degré ak 3 ba 4 ñi ngi koy séntu ca Matam ak boori Bakel, foofee la tàngaay bi di gën a tar. Bu ñëwee ba boori sow, lu ci mel ni Ndakaaru, foofee tàngaay bi dana néew lool. Li ko waral nag mooy ngelaw li jógee ci biir ci géej gi wala yaan jëm ca boori Ndakaaru. 20 degré ak 8 ñi la ñuy séntu ca Ndakaaru. Bu ñu demee mbokk yi nag ba ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi, ñi ngi séntu ay taw. Taw yooyu nag dana wëy ca boori Kédougou, foofee ci diggante Salémata, Saraya ak boori Kédougou ñi ngi fay séntu ay taw. Mbokk yi, ci tënk rek, ñi ngi xaarandi ay taw ci diggante bëj saalum ak penku, rawatina guddik tey gi ca boori Kédougou jëm Tambacounda ak Kolda. Ñu jeexalee xibaar yi ci suñu nataal gi di wane ci xayma lépp li nga xam ne mooy wàllu phénomène météo ak li muy indi ci maanaam ci boori ci wàllu maral, ci wàllu tàngaay, ci wàllu mënd, waaye tamit ci wàllug daanaka li nga xam ne moom la ñuy woowee ay tempête ak ay feu de brousse. Loolee yëpp buñ ko tënkee, dañuy gis que ni ci atum 1970 jëm ba 1979, loolee jot naa indi ci xayma lu toll lu ëpp 100,000 nit yu faatu ci phénomène météo yooyu. Rawatina nag dafa ëppee, rawatina ci diggante année 80 jëm ba 89, daanaka lu ëpp 60 ci ay junni ci nit yoo xam ne jot nañ ñàkk seen bakkan ci àdduna bi nag, ci àdduna bi yëpp la. Te li ko waral muy phénomène météo yee. Bi ñu yemee nag ci année 90 ba 99, jot naa wàññeeku, mi ngi ci 300,000 ci ay nit. Bu ñu demee ba boori 2000 2009, foofee ñu ngi ci 300,000 ba léegi. Jot naa wàcc nag jëm ba ci 2010 ba 2019, ñi ngi seetlu daanaka lu yées tuuti 20,000 nit yu jot a gaañu ci wàllu phénomène météo yi. Di wane rek mbokk yi que ni phénomène yi mën naa indi gàllankoor ci nit yi wala ci seeni jumtukaay. Ñu ñaan leen nag ngeen bàyyi ci xel bu baax ngir mën a aar seen bopp ak seeni jumtukaay. Jox leen dig daje mbokk yi ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.